Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Donc ginnaaw bi ñu ñëwee si li nga xamante ni si moom mooy drogue, dañuy ñëw ci les différents types de drogue, maanaam drogue yi nga xamante ni si moom moo am ak lu nekk li muy def si doomu aadama. Dañ ko classé en trois catégories, maanaam ñetti pàcc lañ classé drogue. Bi si jiitu mooy les hallucinogènes, mooy yi nga xamante ni si daf lay tàggale sa sago ngay wax. Voilà, li nga xamante ni si mooy hallucinogènes yi, boobu dafay indi ay maanaam dafa lay wax loo xamante ni si bëggoo koo wax, wala muy ay comportement yoo xamante ni si sax dañ lay xaw a féetale koo xamante ni si da nga xaw a tàggoo ak sa sago. Dafa am yoo xamante ni si tamit nag ay stimulant la, muy ñaareel bi. Yooyu noonu daf lay def loo xamante ni si sa yaram mënu ko teg la, maanaam nga mën a def liggéey boo xamante ni si amaana boo àndoon ak sa sago doo ko man. Loolu mooy les stimulants. Ak yoo xamante ni si ay dépresseur lañ. Yooyu maanaam day ralentir sa activité du système nerveux central, maanaam loo war a xalaat ci ay minutes, ci ay benn minute day xaw a yeexal la yeex boo xamante ni si boo ko waroon a xalaat ci ay 5 minutes, da ngay xalaat ci ay 10 minutes wala une heure temps jëm kaw. Ay dépresseur day ralentir sa activité yi ngay def, da ngay mel ni comme vidéo bu ñu teg rek di ko ralentir, ngay def action yi ndànk par ndànk. Loolu moom mooy les dépresseurs. Donc pour ñëw ci catégorie yi hallucinogènes yi, mën nañ cee wax yamba. Yamba moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko fii. War nañ mën nañ ci wax aussi li ñuy wax ecstasy. Am na loo xamante ni si tamit li ñuy wax kétamine, moom it ci wàllu hallucinogène la bokk, mooy yi lay wax loo. Yi nga xamante ni si nag day ralentir sa activité du système nerveux central, maanaam xaw a yéexal sa activité yi. Bokk na ci cocaïne, mooy poudre bu weex bi pour ñu ko xamul, méthamphétamine, loolu sous forme de médicament la, ak yeneen drogue yoo xamante ni si ci cocaïne bi ci lañ koy tiré di ko utiliser. Dépresseurs yi mën nañ ci wax lu mel ni wàllu héroïne, ay fentanyl ak lu ñuy wax septième ciel, loo xamante ni si boo ko utilisé, comme ni xale naa wax naan maa ngi septième ciel, da ngay nekk beneen monde boo xamante ni si wuute na ak monde bi nga xamante ni si ci nga nekk en réalité. Drogue yi nag yenn yi day nekk sous forme de garab, maanaam ak gàncax lay doon, lu ci mel ni yamba. Yamba moom ci gàncax lay, comme gàncax lay mel, dañ koy bay di ko récolter, di ko emballé, di ko jaay. Am na yoo xamante ni si nag ci ay drogue synthétique la, maanaam drogue yoo xamante ni si ay produits chimiques, ay scientifique ñoo koy créé, maanaam jël produit bi boole ko ak produit bi am ci effet bii. Loolu mooy les drogues synthétiques. Léegi buñ dañuy ñëw nag ci partie bi nga xamante ni si yaakaar naa moo ci gën a am solo, mooy li waral ndaw yi di utiliser yamba bi, drogue bi de manière générale. Parce que ku ne xam na ni ndaw dafa nekk période boo xamante ni si da ngay xaw a, maanaam da ngay xaw a ñàkk lu la protéger, parce que da nga bon doo toog kër ga lu bari, te parents yi pour ñu contrôler la tamit day xaw a compliqué. Bu ko defee ci ngay soog a commencé di yëg sa bopp que ni yow léegi kilifa nga, màgg nga, am nga sañ-sañ def lii, am nga sañ-sañu def lee. Mooy ndaw. Léegi ñoom nag li ñu ci ut mooy li waral ñu koy jël mooy dañuy ut ci ay effets yoo xamante ni si maanaam boo ko jëlee tey mën na la def loo xamante ni si tey doo ragal ci li ngay def, mën na la wax loo xamante ni si doo ragal ci li ngay wax, mën na la yóbbu foo xamante ni si mosoo fa dem. Loolu mooy li ñu ciy seet. Li ñu ciy seetaat mooy ku ne xam na ne jamono dafa metti, am na ñoo xamante ni si dañ doon mën mënatuñu, dañuy dem mën naa di utiliser drogue pour génne li nga xamante ni si moo nekk ay problème seen bopp, di ko utiliser drogue boobu noonu. Ñenn ñi moom àndandoo yu bon moom moo tax ñu commencé di jël drogue, parce que bokk naa ci groupe bi, demee ànd ak diw ak diw ak diw, diw ak diw dañ koy jël, man tamit demee ànd ak ñoom, kon dama kaa war a jël. Loolu tamit bokk na ñi nga xamante ni si dañ koy utiliser. Beneen bi si topp mooy ñi nga xamante ni si dañuy yokk seen performance. Wax naa ko sànq bi may commencé, yokk maanaam yokk seen doole. Lu ñu mënoon, dañ doon man benn mbir mënatuñ ko, léegi dañuy jël drogue bi di ko utiliser pour yokk li nga xamante ni si moom mooy seen ay performance, moom mooy seen ay doole. Léegi ginnaaw bi ñëwee ci li tax ndaw yi di ko jël, Dañuy wax ci lim jeexantal yi muy def ci ndaw ñi ak tamit ci société bi. Donc parmi ces conséquences, maanaam njeexital yi muy def, mën nañ ci wax dépendance, maanaam da ngay dem ba yow loolu boo ko jëlul mënatoo nekk. Mën nañ cee wax lu mel ni surdose, loo xamante ni da nga koy jël dem ba sa yaram bi day dee complètement, te loolu bu yàggee souvent ci dee la jëm. Mën na indi tamit li nga xamante ni si moom mooy accident. Sànq lieutenant bi mi ngi ko doon expliqué sànq, accident yi nekk phénomène boo xamante ni si lu dafa bëri léegi. Drogue bi tamit bokk na ci li nga xamante ni si daf koy waral. Am na aussi ay dommages yoo xamante ni c'est physique, maanaam nit ki da nga koy gis mu nekk nit ku normal ba nga koy xam, mu commencé di jël drogue, nga gis mu commencé di changer, soit muy jeex wala muy neewi wala muy mel noo xamante ni si amaana xamee wuñ ko woon noonu. Mën na indi ay problème psychologique aussi, maanaam dem ba indi ay problème, ay dépression, dof. Keroog suñu réunion bi passé rek, commissaire bi mi ngi koy expliquer que ni léegi dañoo xool léegi dëkk bi dafa bari ay nit ñoo xamante ni si dañoo xaw a tàggoog seen sago, te ñu bari ay ndaw lañ. Te loolu li ko gën a waral, yaakaar naa drogue bi moom ci la bokk, parce que ay xale ndaw ñoo koy jël, dem ba mu indi leen ay loraange lu ci mel ni dof wala dee goo xamante ni si amaana boo utilisé wul woon drogue bi mën ngaa gën a dundaat ba ci kanam a kanam, li ñuy wax décès prématuré. Donc jeexital yi muy def aussi ci wàllu wér-gu-yaram, drogue mën na indi ay njeexital yoo xamante ni si ci période bu gàtt lay doon, maanaam mi ngi koy utiliser, doo ci teg une semaine wala 2 semaines, commencé woo di gis njeexital yi. Lu ci mel ni ay violence. Violence yi, amaana mën nga nekk auteur bi, yow nga nekk ki nga xamante ni si yaay def violence yi. Mën nga nekk aussi victime bi, ki nga xamante ni si moom ci effet sous l'emprise de la drogue, maanaam drogue bi mu jël dem na ba génn, daanu na, oto mbëkk na ko, wala dugg na ci caniveau yi, damm na, wala fekk nañ ko mu dugg ci ndox, lab na ba dee. Loolu mooy li nga xamante ni si ay court terme, à court terme mën na la arrivé, ak yeneen ak yeneen. Yi nga xamante ni si nag mën na la arrivé à long terme mooy ay dommages yu irréversible. Bokk na ci sa xel mi commencé dem, nga commencé di am ay feebar lu ci mel ni ay dépression, ay hypertension artérielle, nga naan kii de dañ kaa liggéey, wala nga naan kii de dafa commencé di ji, amaana ay mbokkam ñoo ko def, fekk dara defu ko lu dul drogue bi nga xamante ni si moom lay jël. Mën na indi aussi ay cancer. Drogue tamit day joxe li nga xamante ni si moom moo di cancer. Ñu ñëw ci, dama ko tënk rek nag, ñu ñëw ci li nga xamante ni si moom mooy solution yi, parce que bon, buñ mënuñu wax problème sans pour autant ñu jéem a proposer ay solution. Ku nekk tamit am na ci xalaat, peut-être à la fin mën na proposer li nga xamante ni si bu ñu ko defoon mën naa am ay solution ci wàllu drogue bi. Solution yi bokk na ci ngay maintenir dialogue, maanaam di waxtaan ak sa doom, di waxtaan ak sa doom, parce que mënu ma ni da nga jur dem ba pare doo ko contrôler, doo ko surveiller. Parfois dafa baax nga am sa doom bu góor, liggéey na ba wàcc, génn na dem di jëndi saabu bu mu sangoo wala dara, nga dugg ndànk ci néegam, xool ay poosam, ndax poos yi fekkoo leen ci am na ay mégo yamba wala ay am na loo xamante ni si nuroo naag lu nekk wàllu drogue. Boobaa di nga xam ndax kii nii activité yi mu nekk donc am na relation ak lu mel noonu. Donc li ñaan da ngay seetlu sa doom, di ko seetlu. Beneen bi ci topp mooy comme solution ay centre de soins. Am na ay centre ado yoo xamante ni si bu fekkee sa doom dafa commencé di drogue, di jël drogue, amoo benn pexe, bëggoo koo yóbbu police dénoncé ko, am na ay centre ado yoo xamante ni si boo fa demee, amaana boo leen expliquer problème bi, mën nañ la ci jox ay conseils yoo xamante ni si mën nga cee am ay solution. Boobu tamit ci la bokk. Tamit di dem ci médecin spécialiste yi. Am na ñoo xamante ni si ñu yor ay centre addict yi, nga dem di leen gis. Bu fekkente ni xale bi dafa jël drogue ba nga xamante ni si mënatu koo bàyyi, indi na ay njeexintal yoo xamante ni si même police mënul tax mu bàyyi ko, tëj ko kaso mënul tax mu bàyyi ko, wala leneen wala leneen. Donc loolu yëpp ay solution la yoo xamante ni si yaakaar naa buñ ci taxawee rek mën nañu indi ay saafara. Beneen solution bi nga xamante ni si dafa bokk ci cadre li ñu fi boole muy police de proximité. Parfois da ngay nekk ci koñ, nga gis fa xale yi di tux yamba, wala nga gis fa ku fay jaay yamba. Léegi nga ni kër kii kër sama dëkkandoo la, su ma ko boolee amaana mën naa koo mën nañ kaa yóbbu kaso, te boobaa loraange lay doon ci moom, wala mën naa indi noonu. Amaana boo ko bàyyee mu continuer activité, li nga xamante ni si moom lay indi ay njeexintal ci sa doom wala koo xamante ni si jege na la, amaana nga demoon ci sax moo doon gën, comme ça ngeen mën a régler problème bi une bonne fois.
Ngeen dem donc collaborer ak police. Bu ngeen gisee lu mel noonu, ngeen dem discrètement, maanaam ndànk ngay def. Mën nga dem commissariat bi, ku ne xam na ni li nga fa mën a lijjanti bari na. Nga ñëw gis commissaire ni ko: "Man kat, sama koñ am na ku fay ñëw di jaay xale yi sinébar, te bëgg nañ vraiment loolu jeex." Loolu boo ko waxee police rek doy na. Beneen liggéey bi des, police ñoom mën nañ koo defal seen bopp ba nga xamante ni si yow doo ci feeñ te keneen di ci feeñ, te di nga jàngoro ji nga xamante ni si am nga ko ba am nga ko, dañ ciy gis bu baax ay saafara. Léegi nag dañuy ñëw ci phénomène boo xamante ni si yaakaar naa kenn mënul daw sa téléphone ci ay Instagram wala TikTok te gisoo ko fa, muy volet yi nga xamante ni si moom moo xaw a lëmbee jamono. Maanaam volet yi, xale yi pratiquement mën nañu wax ni ñu ko ci jël bari na lool, te dëkk yu mel ni ay Europe wala ay Amérique ñoo ñëpp ay moyens, te njeexital yam fa def vraiment njeexital yu doy waar la, te commencé nañ di ko dégg ci dëkk bi. Donc war nañ ci mën a jël ay matuwaay. Volet ay comprimés yu ndaw la yoo xamante ni si xale yi dañ koy utiliser. Boo ko jëlee, dootoo amati benn complexe, dootoo amati benn kersa. Lu la neex mën nga ko def, lu la neex mën nga ko wax, fu la neex mën nga fa dem. Kon donc drogue boobu noonu, ñu bàyyi si xel bu baax, xam ni mi ngi lëmbee jamono. Léegi da nga koy wax drogue boo xamante ni dafa nekk à la mode. Maanaam tey pour nga nekk nit koo xamante ni si mën nañ laa boole ci jamono ji, il faut nga utiliser pour ñu xam ne yow naan te nga war a nangam, alors que jeexital yu garaaw lay def si yow. Ay overdose da lay indil, maanaam nga toog dem ba mënatoo dara, après nga dee. Mën na indi ay aussi ay mën na la indil dof, mën na la indi ay cancer, mën na la indil ay traumatisme, mën na la yóbbu aussi ci ngay def wàllum njaaloo, maanaam bëgg bëgg di sëy. Drogue la yoo xamante ni si tey boo ko jëlee da ngay bëgg di sëy. Moo tax ma ni wax ni mën nañ jël drogue def ko comme mooy ndeyu ñaawteef yi, parce que cette drogue moom mooy la racine de la délinquance. Souvent ñi koy jël, ñoom ñooy dem di agresser, ñoom ñooy dem di violer, ñoom ñooy dem di def ay accident, ñoom ñooy dem di def ay bépp xeetu ñaawteef boo xalaat rek. Ki nga xamante ni si dafa nekk di jël drogue mën na koo def, te boobaa vraiment day xaw a doy waar ci suñu société bi. Maanaam ay nit la yoo xamante ni si donc dañ leen di war di leen jàppale. Am na beneen drogue bu aussi bu génn, li ñuy wax ballon. Ballon, li ñuy wax gaz hilarant la quoi, comme ça, comme gaz butane yi togg kër ga. Dafa am benn kii bu ndaw, yaakaar naa indaale naa ko sax pour expliquer leen ballon yi. Maanaam ay manque lay doon, dañ koy jël. Buñ jëlee lii comme gaz lay doon, dañ koy jël, jël ballon yi sarde ko ci. Léegi boo ko ci sarde, da nga jël ballon yi rek di ëff. Léegi booy ëff, da ngay dem ba daf lay, maanaam mën nga toog tey ci soirée bi, maanaam bu fekkee da nga dem soirée, mën ngaa toog soirée bi di fecci 22 heures ba fajar te doo ko yëg. Tamit da lay bëggloo góor, bu dee jigéen dafa lay bëggloo góor, bu dee góor dafa lay bëggloo jigéen. Moo tax cas de viol yi ngeen di dégg yëpp, loolu moo ko waral. Ngeen dégg ñu ni xale yi tëjoon ci appartement, utiliser nañ ba ballon yi, dañoo sëy ba dee. Yàggul, bu yàggul rek am nañ ci benn cas bu ñu doon wax, mais je pense que c'est en France. Mais nag am na fii Sénégal, ñu ngi koy commencé utiliser. Moo ngi nii, lii mooy gaz bi nga xamante ni si moom la ñuy chargé ci ballon yi di ko utiliser. Voilà, donc loolu la, loolu bëggoon naa ko indi ay, bëggoon naa ko leeral rek ci nga li nga xamante ni si moom mooy drogue ak relation yi nga xamante ni si wàllum drogue am na ko ak délinquance de manière générale. Donc Touba nag dafa nekk dëkk boo xamante ni si dafa am worma. Boo gis ñun OCRTIS mooy l'office de central de lutte contre la drogue, maanaam lépp luy xeex wàllu drogue moom moo ñu tax a jóg. Dakar lañ amoon bu njëkk, foofu lañ yemoon, mais bi ñu demee ba Touba nekk dëkk boo xam dafa màgg, nekk la deuxième ville du Sénégal en termes de population, ci lañ léegi nag ñu ni léegi comme que nit ñëpp, c'est la grande ruée maintenant vers Touba, nit ñaa ngi fay daw di jëmi, nañ dem teg fa unité bi. Léegi nag ci lañ ñëwee teg fa unité bi nga xamante ni si mi ngi xeex wàllu drogue. Ñu ngi def nag ay résultats yu mucc ayib, mais maanaam bu bañ a xotti war mooy dëkk bi moo tax duñ nekk ci télé yi naan jàpp nañ nangam wala def nañ nangam. Mais ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko war a yëg, yëg nañ ko. Ñi nga xamante ni si aussi ñoo ci war a tox ay tànk jéego, ñoom tamit ñu ngi koy def bu baax a baax a baax. Voilà, yaakaar naa commissaire, comme ni nga waxee sànq rek, comme que temps bi daf ñoo xaw a njat, loolu lañ amoon ci lu ñuy développé ci wàllum drogue. Di ñaan ñëpp nag ñu nga xamante ni si mën nañ ci jël ay dispositions, ñu jël ko, parce que phénomène la boo xamante ni si dafa xaw a lëmbe jamono. Voilà commissaire, donc foofu laay daaneele rek, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm ci teewlu bi. Merci beaucoup.
Wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi toog, di leen jégalu bu baax, di rafetlu seen toogaay.
Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di rafetlu bu baax tamit taxawaayu commissaire Thioban ci Touba, di rafetlu bu baax taxawaayu mboolem commissariat yi nekk Touba, ndax xam nañu bu baax seen taxawaay ci dëkk bi ak li ñuy jànkonteel ci dëkk bi, ndax liggéeyu police nekkul lu yomb ci wàllu sécurité, ni ñuy taxawaloo askan wi. Gis nañu seen taxawaay bu baax, kon ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu bu baax taxawaay bi. Maa ngi tudd madame Aïssatou Ly, ñu gën ma xam ci madame Ly. Ma nekk représentant de la Fonds de garantie et des compagnies d'assurance au niveau de l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Maanaam man maa fa nekkal képp ku fi accidenté ci Touba. Looloo waral ma bëggoon a ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu accident ak assurance boo xam ne ku nekk war na ci di bàyyi xel. Duñu laataam ne ci sama waa ji jóg fi léegi di wax ci accident yi nu ñuy baree, surtout ci période bi. Man mën naa wax ne ci 6 weer yi ma génn, jot naa enregistré lu ëpp 100 accident. 100 accident yooyu ci diggante Touba lañ koy jëlee ak li ko wër. Donc mën nañoo wax ne accident yi jéggi na dayoo lool. Li koy waral nag dafa bari. Mën nañ cee gis ci yoon yi, amaana état wu yoon yi melut nu mu war a mel, amaana oto yi ñu yor meluñu nu ñu war a mel. Waaye man li ma ci gën a constaté mooy comportement wu chauffeur yi, ndax dossier boo liir balaa ngay àggale ñu ne la chauffeur bi da doon dawal ba perdre contrôle volant am. Maanaam mooy phénomène boo xam ne man gën naa koo remarqué ci accident yi ñëw ci man. Loolu tamit ñu war cee taxaw di ci gestu, ñu xool kan moo war a dawal, kiy dawal nan la war a mel, yan comportement la war a yor, ndax munoo di sonn ngay nitu kese, nga war di nelaw noppalu, nga bëgg topp guddi gi bëccëg heure bu nekk di ko daw, ndax li nga ciy am, li nga ciy am am na solo, waaye dafay am foo xam ne dina fa toll dootu la jëriñ dara. Ndax boo dawee ci tali bi guddi ba rey nit wala rey sa bopp, li nga doon wut perte nga ko, te li fiy am dafa bari. Donc nañu xam kan moo war a dawal ak ci ban état la ñuy war a dawalee. Ñu war a saytu bu baax tamit oto yi ñuy yor, ndax dañuy yor ay jumtukaay yi ñuy liggéeyee bëgg ci dara, mais da ngay yor oto di ko dawal te leer na la amul benn këyit luy firndeel ne oto bi valable na. Da ngay yor oto amul carte grise, waxantuma ak assurance, wala chauffeur di dawal sans permis. Ngeen war a bàyyi xel ci li ngeen di def, du seen bopp rek ngeen koy def. Yor oto bu valable, ndax accident c'est imprévu, kenn mënu koo xaar, fi nga ko xaareewut fa lay ñëwee, te mën nga cee lor koo xam ne yoonam nekku ci, kuy dox ci tali bi di liggéey wala ay ndongo daara ñoo xam ne sax xamuñu lu xew, nga fel ko, rey ko wala yàq àddinam. Ndax li ñuy constaté mooy ay xale, ay mag ñuy ñëw ci ay accident yoo xam ne day grave lool, fu ñuy mujj mooy amputé leen, dagg seeni cër. Imagine nit ku doon dox ay soxlaam, xëy benn bis yeewu du gis tànkam wala di gis loxoom. Ku nekk na ko natt ci boppam, ñu xam ne loolu metti na. Ci comportement wu chauffeur yooyu, maa ngi ciy soññi sama mbokk chauffeur yépp, ñuy bàyyi xel ñi ñuy laal ci tali bi, ñuy ñëw di leen xool ci hôpitaux yi, ndax dara gënul ñaaw nga laal nit ki ba pare daw.
Te li ñuy constaté mooy délit de fuite yi dafa bari. Da ngay laal nit ba pare doo ko assumer, nga daw bàyyi ko ci hôpital bi, xamoo nan lay fajoo, xamoo nan lay amee ordonnance, xamoo mu ngi dund, xamoo génn na àddina. Donc loolu rafetul. Foo demee ba ndogal dal la, nga laal nit ki, soit damm na, gaañu na, dee na, taxawal, jarul ngay daw. Délit de fuite yi dafa bari Touba, défaut d'assurance dafa bari Touba. Ki war a dagg assurance doo ko dagg, sa assurance jeex nga war koo renouveler, doo ko renouveler. Mën naa wax ne chauffeur buy daw sans assurance, ñàkk xam njëriñu assurance la. Boo xamul njëriñu assurance tamit, dina tax ngay def loo xam ne naka sudul noonu la, ndax ay loi yoo xam ne dañ koo tëral. Chauffeur dafa war a yor permis, war a yor oto bu baax, am carte grise, am assurance. Lan moo tax mu war a am assurance? Assurance yamut ci policier bi arrêté la rek, mu ne la won ma say pièces, nga won ko assurance bu valable, maanaam bu datam jeexul. Solo su yamul foofu, ndax tey jii mën nga génn nga fiir nit wala sa oto duggante ak beneen oto, nit ñi nga yeboon ñooñu, sa assurance oto bi nga doon dagg fin du mois mën na leen a faj. Dañ ciy am ay cas yoo xam ne dafay metti, te ku nekk xam na luy hôpital. Bu ñu ñëwee ak cas yi ñuy indaale ak état yi ñuy indi dafay doy waar. Bu ci borom waree am benn opération, mën nga ko natt 1 million. Bu dee néew ji doole nga laal, yow tamit amoo doole, da nga doon taxi wala da nga doon dem di wër dara te di lijjanti, suñ la ne ñëwal fay. Ñu bari dañoo umpule lan mooy njëriñu assurance ak nit ki boo amee accident nan ngay def ba assurance jël la en charge, jël en charge nit ñi nekkoon sa oto wala nit ki nga laal ci kaw tali bi, ak kañ lay assurance di couvrir victime ak kañ lay assurance di couvrir chauffeur. Dafa nekk ay link yoo xam ne xëy na dafa xaw a yaatu, du ñu mën a lim yépp fii, mais njëriñu assurance bokk na ci nga laal nit ki te amoo loo ko fajee hôpital, ndax dafa war a faju te facture hôpital yi umpale woo leen ko, dafay faral di bari, rawatina boo ci amee lu mel ni opération. Boo naree ñu opéré la wala ñu amputé la, dagg sa cër. Moment boobu bu dajee koo xam ne néew ji doole la, yorul, ay mbokkam yorul, te xam nga ni hôpital yi boo amul loo fajoo dafay metti loolu. Su boobaa assurance dafay taxaw. Assurance bi nga doon xeeb di dagg par weer, soit nga dagg 5000, 6000 ba ëpp ko, mais assurance boobu moo mën a jëlal la 1 million ci facture hôpital wala ba 10 millions ba 20 millions mu la koy fayal hôpital boobu ki nga laal muy faju. Te sa yow sa dërëm dootu ci dem, ndax dangaa am couverture. Li nga doon dagg lii la lay jëriñ. Tey am nga jéeya wala sa oto yàqu na, laal nga kenn, wala yow mi am nga ay jafe-jafe ci sa accident. Bu dee chauffeur boobu tey jii am na ku ko jëlal malaadam, dina faju ci diiru 5 at. Lépp lu lié ci accident bi, assurance bi da koy continuer di ko fayal hôpital. Rax ci dolli it dina am sens boo xam ne ordonnance yi mu doon jënd ci moment bi muy faju, assurance dafa koy rembourser xaalisam liquide. Waaye tamit dafa am ndàmpaay bi ci nekk, mooy ñu xool gaañu gaañu yi, natt ko fu mu toll ci yaramam, ñu xool médical yi ñu ko defal ak jour yi mu tëdd, li mu waroon a liggéey te liggéeyu ko, ñi mu waroon a dundal te dundalu leen. Loolu yëpp dañ koy natt daal di ko koy fay. Dañuy faral di dégg nag ñu naan assurance su Sénégal du fay. Man duma nangu loolu. Assurance mi ngi fay, waaye nit ñi ñoo xamul ban yoon dañuy jaar pour assurance fay la ak nan ngay def Ba assurance fay la. Boo defaree sa dossier accident, maanaam police ñëw na, accident am na, nga dem ci médecin bi mu defal la certificat médical, nga dem ci police mu jox la sa PV constat, maanaam li ñu constaté woon ñu def ko PV, yóbbu ko tribunal, nga jot ko, boole ci ay say frais ordonnance yi nga doon am ak say këyit, soit muy juddu, mooy carte d'identité bu dee xale la, nga yóbbu ko ci compagnie d'assurance bi wala nga jox ko cabinet recouvrement wala biy def courtage assurance. Assurance amul sañ-sañ bañ la fay wala bañ a fay sa victime, ndax loolu sa droit la. Délai yi tamit li ñuy wax dañuy faral di yàgg. Yàgg bi du dara, mooy ko këyit yi assurance di laaj, nit ñi dañ koy tayel di wut, ndax da ngay ñëw ñu ne la demal jëli PV bi, demal jëli médical bi. Bu dee yow xamoo nu li ngay topp lan la ak li nga ciy am, da ngay tayel. Mais buñ di tayel ci assurance yi, ndax suñuy droit la, wala di wax na ndogalu Yàlla la. Ndogalu Yàlla ñun ñëpp xam na ni day dab jaam, mais lii dafa nekk suñu àq ak suñu yelleef. Assurance yu ñuy dagg dafay dem ci compagnie bi. Compagnie bi lan mooy droit am? Bu problème amee, bu jéeya amee, mu fay ki am ay gaañu gaañu wala ki otoom yàqu wala ki bâtiment am yàqu. Donc domaine assurance dafa nekk lu yaatu. Nañuy xool li ñuy liggéeyee, li ñuy liggéeyee di ko sakkanal tamit, ndax dara gënul metti ngay dagg assurance chaque jour ngay dawal ci tali bi. Ndax dolli boo amee accident doo topp sa assurance boobu, ndax xamoo nuñ koy toppee, xamoo nuñ ciy jaaree, wala buñ la waxee ñaar ñett nga découragé. Assurance dafay fay victime bu nekk am na droit di fayeeku ci assurance, fekk yaa ngi làmboog sart yi ñuy wax, di tegale këyit yi ñuy laaj yépp ngeen koy làmboo. Donc bu leen sàggane dundu doomu aadama yi, bu leen sàggane seeni alal, mooy matériel yi, mooy nit ñi, mooy ki ci tali bi, mooy saret yi yépp. Ku nekk am na droit di bénéficier wu ci assurance bi ko tooñ. Donc loolu lañ leen bëggoon a soññi yéen ñëpp tamit, ngeen gën a concentré waat sama mbokk chauffeur yi, di bàyyi xel bu baax ni ñuy dawee ci tali bi. Waaye ngeen xam ne tamit bu problème amee, am ngeen fu ngeen war a jooytoo, am ngeen ku leen war a couvrir, am ngeen ku leen war a dimbali pour ngeen mën a fayeeku seeni alal bi ngeen ci yàqule, wala gaañu gaañu yi ngeen ci jëlee, wala seeni mbokk ay gaañu gaañu yi ñu ci jëlee. Xam naa dañ fiy yemale suñuy kàddu, di jaajëfal mboolem bi yëpp, di leen jaajëfal yéen tamit, jërëjëf.
Wax nag ci ki fi jógee sànq, topp ci moom boo wax fi lu mu bokkul dana xaw a jafe torop, waaye dañuy jël suñuy kàddu rek sof ko ci ay kàddoom. Di sant bu baax initiative bi, aussi di sant commissaire Thiombane, ndax ñun Yàlla daf ñoo dogal ñu dëkk Touba, juddoo Touba, yoroo Touba, Yàlla dogal ñu jiite ay institution. Te ku na xam na ni Touba, ci ñi ma ko war a wax, xëy na njàngum tubaab mi ak yooyu demewut noonu. Parfois nga gis nit ñëw am jafe-jafe, jafe-jafe boobu du xam fu mu koy faje, fekk booba commissariat Ndaamaatu ñoo ko war a faj, wala bu Jaanatu, wala bu Guy Mbind. Ñun ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñoom, Yàlla dimbali ñu, bu ñu ñëwee dinañ fi fekk commissaire Thiombane, dinañu dalal, dina waxtaan ak ñun ba kooku nga xam ne si ne dafa xamul woon te ànd ak ñun, bu subaa bu dee ñëw dina ñeme yoon wi ba du soxlaa ànd ak yow. Kon commissaire Thiombane, mention spéciale. Du ma jeexal samay kàddu nag te aussi santuma adjudant Jaxate, parce que ku jàmbaare la, aussi ku bëgg li muy def la, ku mën a déglu askan wi la. Man xam naa ci lu baree bari. Ñun suñu xol dafa set, parce que barki dem moo Njaay li may wax man la dal, sama rakk dafa am problème, ñu door ko 70 iPhone, mu ñëw fekk ko Touba. Ñu xëy dimanche mu wax ma ko, ma jël sama téléphone woo adjudant Jaxate, mu ne ma: "Bintu, dagg naa li may def, ñëwal fekk ma Ndaamaatu." Ma ñëw fekk ko fi. Bi ñu ko expliqué cas bi, répétition bi ci 2 jours la ko def. Keroog bi ñu ko envoyé commissariat bu Colobane, dañ ne waa ñii moom bu ñuy wax fast track ñii ñoo tax. Kon loolu bu fekkente ni suñu dëkk la juddoo, ci suñu dëkk la amee, loolu dañuy wax mention spéciale. Aussi di nuyu lieutenant Mbaye, parce que nit ku nekk boo ko xamee ci ku nga ko xamee ngeen seq jàmm, ma xamee ko ci Moustapha Mbaye Dakar ak ndaje bi nag am na solo, Mais gëm naa ni ak ñi nga xam ne samay collègue de parti lañ ma fekk leen fi, muy Khadim Diop ak madame li mi nga xam si ne wax na sànq wax bi am solo, ñu bokk benn association les restauratrices, ba ci Rama Mbacke ak ñi ma fi fekk ñëpp, ku ma jaar sa tur ak ku ma jaar sa tur, ba ci Khadim Bey. Ni askan wi amee jafe-jafe, noonu la policiers yi amee jafe-jafe seen diggante askan, parce que Touba c'est spécial, parce que parfois nit ñi dañ lay interpréter. Tey Touba dafa nekk dëkk boo xam ne si ne lieutenant Mbaye wax na ko sànq, dafa spécial. Tey Touba rek ñu bëggoon leen cee laaj question, parce que nit ñi dañu koy laaj fu ñu toll. Tey nga gis tey am ay daayira yoo xam ne si ne peut-être dañoo dem ba taxaw taxawaayu police. Mën naa cee tudd lu mel ne Safinatu Aman, mën naa cee tudd lu mel ne Xidmatul Xadim, mën naa cee tudd yoo xam yu baree bari yoo xam si ne peut-être dañuy taxaw ci tali bi, li police di def ñu di ko def. Dañuy yor carte aussi, dañuy yor menotte aussi, dañuy arrêté seen moroomu civil. Loolu askan wi parfois ñu ciy posé wu ay question.
Di nuyu commissaire ci turu monsieur le maire de la ville de Touba, Abdou Lahad Ka. Nee na mi ngi am kontaan bu baax a baax ci journée ouverte bii nga xam ne mooy quatrième édition la bu yàgg kaa organisé, lépp nag jëm ci askan wi. Ndax lii nee na même bu doon journée ouverte bi, don de sang bi xam ni rek def nga ko fii, yore sooye ay nit ñoo xam ni tey jii buñ amoon ay accident te amuñu deret ci banque de sang yi, mën nañoo loru. Kon loolu monsieur le maire ne loolu képp jaroon na bis bi nga organisé ko. Tey nag dafa am benn empêchement boo xam ni Dakar yoroo def benn réunion ak ministre bi ak ay coréen ci wàllu liggéey bi, moo tax mu yebal ma. Mais am na lu ko metti trop, ndax bu soñoon lépp loo xam ne yow commissaire organisé nga ko wala woote nga ko, ndax lii nga def nii moom nga ko defal, ndax yee nit ñi ak ñi gën a jege police ak xool jafe-jafe yi xam ne moo am ci Touba, ci wàllu ay jafe-jafe yu baree bare yoo xam ne ñu ngi koy dem fii Touba. Kon loolu nee ne moom nga ko defal. Kon donc loolu boo ko organisé, moom bu sañoon dafay teew. Kon daal monsieur commissaire Abdou Lahad Ka nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax nee na lépp loo xam ne yow woo na la ko muy guddeeg bëccëg, loo xam ne insécurité ci dëkk bi, bu la ko waxee da ngay bàyyi si yitte yëpp ñëw. Non seulement waxuma la nga yebal ay nit, mais da ngay taal sa oto ñëw xool ko ba xam nan la demee ak nan la demee. Kon yow commissaire, dëkk bépp la amal cant, ndax maa ngi gis léegi ndawul sëñ Moussa Alaaji Baara mi nga xam ne tey mooy ambassadeur, dama naan mooy ambassadeur yoonu murid, ndax lépp loo xam ni tey jii am na taalibe bi am na ko jafe-jafe fii ci Touba wala ci région bi, sëñ Moussa Alaaji Baara boo ko gisee gis. Te maa ngi nii gis fi ndawam sëñ Modou Ndiaye di chef village Touba Tawfeex, dafa liggéey liggéey bu am solo. Sëñ Modou moom ku ko gis xam ne sëñ Moussa gis na sëñ Moussa. Kon boog maa ngi yamale foofu samay kàddu, di nuyu leer naa guy mbind bi, di nuyu mboolem politiciens yi fi teew. Gis naa ko mel ne sëñ Xaarim Diop ak Soxna Bintu Ndaw, di nuyu Modou Fall mi xam ne suñu xarit la, suñu mag la, ak di nuyu suñu kuréel boo xam ne tam fekk naa ko muy Soxna Rama Mbacke, Rama traiteur, di liggéey liggéey bu am solo fii ci Touba. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.